Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp ci jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door a abonné, Choumi mi ngi leen di wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, sama gars yi, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Sincèrement nag, tey sama gars yi, mun naa ne sujet bi nga xamante ne moom laa ñëw pour débat ci, c'est un sujet boo xamante ne ñu ci bëri ci Sénégalais yi nekk ci diaspora bi, naa confirmer ne sincèrement dañ koy dund. Buñ ko dundul tamit, mës nañu am expérience ci ku ko mës a dund. Ba ci Sénégalais yi nekk Sénégal sax, ñoom seen bopp dañ koy dundante seen biir. Mais su ma leen waxee ne leen fii la gën a intense, du ngeen ma gëm. Fii la ñëw leen fi. Muy maanaam soxorante bi nga xamante ne moo nekk ci biir communauté sénégalaise bi. Je sais pas nag, xaw ma li nekk Europe, mais fii Amérique moom loolu moo fi ne. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi dafa am jalousie seen biir, dafa am soxorante seen biir. Te Yàlla xam na ni ñu ci bëri ñi nga xamante ne ñooy victimes yi, ñoom seen bopp il n'arrive toujours pas à comprendre lan moo ko waral, pourquoi à chaque fois su ma demee fenn, you know what I'm saying, su ma fa dajee ay communauté sénégalaise, chaque fois day am ay nit yu ma soxore wala yooyu. Choumi TV nag ñëw tey pour débat ci. Mais nag ci biir débat bi damay basé wu ci benn vidéo boo xamante ne dama ko trouvé sur TikTok. Na man moom yéen a ma gën a xam, lu ci bëri lu may inspiré sur TikTok laa koy jëlee. Waaw, dama doon surfer sur TikTok nag, ça fait quelques jours yooyu, ma yem ci benn tiktokeuse boo xamante ne dafay faral di raconter ay histoire yoo xamante ne mun naa wax ni yenn yi dañ ko koy nettali, ay nit ñoo koy woo raconter seen histoire, mu ñëw def ko story time. Yenn saa yi aussi muy ay situation yoo xamante ne moom moo koy fekkee, ñëw ci biir chaîne TikTok am. Vraiment c'est intéressant, ñëw pour waxtaanee ko. Mais nag situation bi nag moom moo ko fekkee boppam, moom moo ko dund, ñëw def ci vidéo. Choumi TV nag jël séquence bi, ñëw pour indi ko sama page YouTube pour waxtaan ci yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo chaîne bi di ko seetaan. Ndax man moom xam naa ni ñu ci bëri ñu may seetaan ñi ngi ci diaspora bi, même bu ñu nekkul Amérique tamit ñi ngi Europe wala Asie. Waaw, Choumi TV ñëw pour partager ko ak yéen, pour rek Sénégalais yi seen bopp gisal seen bopp ne c'est la réalité. Ñun les Sénégalais fii bitim réew dañuy soxorante, ñu ci bëri si ñun bëgganteew ñu ci bëri si ñun dafa am jalousie boo xamante ne dafa nekk suñu biir xol envers suñu mbokk sénégalais. Ba ci Gambien sax dañ koy dund, mais man Sénégalais laa xam parce que Sénégalais laa. Waaw, Choumi TV ñëw daal pour seetaan vidéo bi ak ndaw si. Léegi suñu paree, man ma wax leen lan laa ci xalaat. Yéen ñiy seetaan aussi, su vidéo bi jeexee ngeen bindal ma ci commentaire, wax ma lan ngeen ci xalaat waay.
En fait, j'ai une question aux femmes sénégalaises. Je généralise pas parce que moi je suis sénégalaise, man jigéen la en fait. Mais pourquoi ñun ñu nekk extérieur fii nii, bu ñu gisee suñu mbokku góor yi ñu leen di tuutil? Genre, je le parle pas pour parler hein, parce que tout à l'heure laa ko gis, dama demoon course, mais xale bu góor bi sénégalais la, mais soo gisee xale bu jigéen bi ni mu ko tuutilee, genre je généralise pas en fait, parce que man sénégalaise la et j'ai parlé au gars, mais am na si ñoo xam ne noonu nañu mel, dañuy gis seen mbokku sénégalais bu góor di ko tuutil. Genre, je comprends pas, c'est quoi le concept? Je veux juste comprendre, genre vous m'expliquez lan moo xew, lan moo tax bu ñu gisee suñu mbokk bu góor sénégalais la, mais man damaa jaaxle.
Waaw, ma ne koy si sincèrement du yow rek laa jaaxle de. Sénégalais yu bëri yu nekk ci diaspora bi dañoo jaaxle, loolu moo leen jaaxal ñoom ñëpp. Man mi looloo ma jaaxal sincèrement quoi. Man mii wax ak yéen moom mënu ma leen wax ñaata yoon laa ko dund. Waaw, maanaam ñun les Sénégalais, je ne dis pas les Gambiens parce que Gambiens xamaloo leen lu bëri, vraiment ay nit ñu baax lañu. Waaw, man Choumi sincèrement li may dem ci biir Gambien lu ci bëri du ma dund expérience boobu. Waaw, ñun xam nañ ni Gambien ak Sénégalais dañu bëggante quoi, y a toujours benn soutien buy am suñu biir. Mais bu fekkente ne ñun suñu biir la en tant que Sénégalais, entre Sénégalais wala entre Gambien, ci lay am genre animosité yu mel ni. Ñu ci bëri si ñun nag on n'arrive pas des fois à comprendre lan moo koy waral. Mais man sincèrement damay gis ni Sénégalais yi bu ñu dajee fii bitim réew dafa am benn genre ego buy nekk seen biir xol. Maanaam dañoo ñëw ci dëkk jàmbur, ñëw pour wut si, yow nga ñëw pour wut si. Ñu ci bëri si ñoom nag dañoo am benn sentiment boo xam ne peut-être dañu foog ni que yow soo ñëwee ci dëkk bi, ñu ci bëri si ñoom da nga leen xañ seen wërsëg wala da nga leen romb. Man mii di wax ak yéen, sama gars yi, mënu ma leen wax ñaata yoon laa ko dund. Su ma juumul def na ay quelques mois mooy ba yoonu Nicaragua bi ibbee, bëri woon na ci ay Sénégalais yoo xamante ne dañ demoon New York, jóge Sénégal jaar ci Nicaragua dem New York. Dem New York, ma dégg leen ci TikTok bi, ñoom seen bopp ñu koy raconté. Ñu ne Sénégalais yi fii, communauté bi nekk New York, ñu ci bëri ci mooru mooru yi wala faatu faatu yi fa yàgg, Dañuy soxore booy yi dooru ñëw. Ma gis nag ci TikTok bi y avait des Sénégalais yoo xamante ne ñu ngi leen doon contredire ci biir commentaire yi. Choumi nag bëgg leen wax ni c'est la réalité, booy fennuñu. Te lu ci ëpp nag damay confirmer ne Sénégalais yi nga xamante ne ñoo fi gën a yàgg ñoo leen koy dundaloo. Li ci gën a doy waar mooy ñu ci bëri si ñoom ñi nga xamante ne ñooy soxore booy yi dooru ñëw, ñu ci bëri si ñoom am nañ fi nationalité, am nañ fi ay kayit yu leer naññ ci dëkk bi. Mais c'est comme si c'était yow booy dooru ñëw, ñoom da nga leen di xatal. Même situation bi nag, sincèrement, laa gis ci vidéo bi. Peut-être xëy na sénégalaise bu jigéen bi dafa jàpp ni moom moo fi gën a yàgg waa ji, wala peut-être xëy na waa ji amul ay kayit, looloo waral xeebaate yi. Dafa am xeebaate bu ci am suñu biir ñun entre sénégalais, dafa am xeebaate bu doy waar bu ci am, parce que tout simplement sénégalais bu gis sa morom da ngay foog ne yaa ko gën. Je sais pas nag, du ma génn nag pour généraliser, mais man Choumi personnellement loolu laa dund. Lii ma leen nettali nii, man loolu laa dund. Mës naa dem New York di renouveler sama passeport sénégalais, yàgg na, def ay at ci ginnaaw. Jour boobu noonu sunu borom dogal ba may dem, mosuma woon comprendre ñaata temps la procès bi di def, parce que des fois mën nga ñëw di déposer sa passeport, mu am gàllankoor, you know what I'm saying, ñi nekk ci consulat bi xaar loola ba beneen jour bi pour nga ñëw pour yeggali yenn dossiers yi nga war a joxe. Loolu lépp nag, Yàlla xam na ni avant may dem New York sóoraale woon naa ko, ndax maa ngi doon sóoraale ni lépp mënta sotti ci même jour bi. Léegi dama réservé woon sama hôtel, nga xamante ni su ma demee foofu noonu, juste au cas où bu amee li xew, man dinaa mën a toog sama hôtel ba le prochain jour, you know what I'm saying, ma ñëw pour eggali procès bi. Léegi bu ko defee da ngay ñibbi rek, waa consulat bi ñoom ñoo lay yónnee passeport bi sa kër. Mais gis ngeen sama gaay, billahi wallahi taalaay fenuma, jour bi ma njëkkee wàcc New York, jour boobu noonu maa ngi yóbbaale valise. Valise bi ma yor, sama ay yére yi ma war a toog ci hôtel bi moo ci nekk. Jour boobu noonu dama ñëw rek génn ci aéroport bi, ma yegg fi ma war a yegg rek, ma ni laataa may dugg pour dem pour xool nan la ñuy régler passeport sénégalais beeg yooyu, you know what I'm saying, naa jéem a dugg ci benn restaurant sénégalais am lu ma lekk. Boy, sincèrement jour bi nag laa doon xaar pour wax ko quoi, parce que liñ ma def daf ma metti. Billaay wallaay taalaay, lu ma metti lañ ma def jour boobu. Mun naa ni sama gars yi damay tudd turu restaurant bi, te sénégalais yi nekk 116 New York xam nañu restaurant bi may wax. Mi ngi jàkkaarloo consulat bi, ñu koy wax restaurant sénégalais le Baobab. Ma ñëw yor sama valise, ñëw dugg ci restaurant bi ne naa jënd lu ma xéewaloo, comme que dama xiif. Plat sénégalais moo nekk sama xel nag. Ma ni sincèrement namm naa plat sénégalais, kon naa dugg ci restaurant bi fay sama propre xaalis, ñaanu ma leen, lebu ma leen. Ma ne bu ma duggee lekk ba pare, ma dugg ci consulat bi, ba may lijjanti sama passeport, ma lijjanti ko, le prochain jour ma dagg sama vol ñibbi Washington. Mais gis ngeen sama gars yi, man j'arrive toujours pas à comprendre le pourquoi sénégalais yi bu ñu gisee seen mbokk sénégalais di ko xeeb, bu ñu gisee seen mbokk sénégalais di ko soxore quoi. Man j'arrive toujours pas à comprendre loolu, pourquoi, lan moo waral loolu. Ma dugg ci biir restaurant bi, ma ñëw fekk fa ay nit ñu bëri, parce que bëri nañ client macha Allah, fekk naa fa ay tubaab, fekk naa fa ay nit ñu ñuul. Ma ñëw yor sama valise dugg. Gis nga, dama ni temps dugg ci restaurant bi rek, automatiquement dama jàkkaarloog benn waaju ñuul kukk. Man je sais que ni waa ji sénégalais la, parce que c'est un restaurant sénégalais. Waa jee ngi am yaram ñuul ñaaw. Na Yàlla jéggal nag, mooy jëm yi nga xamante ne dañoo liggéey ci ay waañ ba furi. Non, Yàlla jéggal nag, parce que du ma tooñ. Mais gis nga, dama ne tëll dugg ci restaurant bi, jëmm jooju moo ma ne jàkk jàkkaarloog man ak sama valise. Pour moom man maa ngi door a jóge Sénégal ñëw. Moo tax sànq ci vidéo bi nee naa leen, gis nga booy yi nga xamante ne ñoo jaar ci Nicaragua bi, li ñu doon wax loolu ça existe. Dafa bëri ay sénégalais yu jaloux fii ci dëkk bi, dafa bëri ay sénégalais yu soxor. Suñu gisee seen mbokk sénégalais bu ñëw, ñoom dañuy foog ni ñoo moom réew mi, dañ leen di xatal. Ma ñëw dugg ak sama valise, ah, ñëw pour commander li ma lekk. Ma fekk benn dame, benn sénégalais, je sais pas, xaw ma ndax moom restaurant bi wala ci, you know am seen ci investisseur restaurant bi la, je sais pas, mais daal ku jigéen la. Mais restaurant bi boo ci duggee, mun naa ne boo nee tëll rek da ngay jàkkaarloog waañ bi ñuy togg. Je sais pas, xaw ma, parce que fàtte naa exactement ndax waañ bi la wala ndax, you know what I'm saying, c'est un concierge wala yooyu. Mais daal dama ni tëll rek dugg jàkkaarloog gaañ bi.
Mais gaan bi xool ma benn xoolu soxor boo xam ne, laa ilaha illallah, man sama fit bi sax dafa rëcc. Waa ji mi ngi am yaram ñuul, ñaawal la ko, mi ngi ñuul kuk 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 comme këriñ, leer sax nekkul ci moom. Maanaam soo ko xoolee ni, dama Yàlla baal, bu fekkonte ne du restaurant sénégalais, da ngay foog ni waa ji benn ñàkk la, soit di nga ko jaale benn Congolais wala benn Camerounais, genre xeet yooyu, parce que ñooñu ñooy toll noonu, ñooy ñuulee noonu. Mais c'est un Sénégalais. Mais daf ma xool xool bu soxor, un regard vraiment atroce, regard bu méchant la ma waaj a xool. Mu gis ma ak sama valise, te dama ñëw pour lekk si. Bu ma lekkee ba pare, damay dem sama hôtel. Man maa jël sama xaay, réservé sama billet, fay sama hôtel ak lépp, kenn mayu ma 100 francs. Ma ñëw wàcc pour lijjanti sama ay dossier, you know what I'm saying, dugg ci restaurant bi, plat sénégalais nekk sama xel, ma ne naa dugg ci biir xéewlu, après ma dem. Mais niñ ma accueillir rek, déjà on m'a discriminé. Billahi wallahi taala, dañ maa discriminé sax te lekkaguma. Déglu leen bu baax li ma leen wax, liñ ma def. Ma ñëw, ma fekk fa benn ndaw, benn, maanaam benn soxna. Soxna si ñëw ne ma: "Sëñ bi, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va, alhamdulilah, sant Yàlla." Mu gis ma ak sama valise, mun ma: "Da nga ñëwoon pour lekk?" Man ko: "Waaw." Mun ma: "Toogal, jëlal ci." Ndaw si nag, vraiment du ma fen, ndaw si accueillir na ma, c'est une Sénégalaise bu baax. Mais loolu lépp début la rek, parce que ñoom ñëpp ay am mentalité, mun naa ni benn mentalité bi la. Ma ñëw, mënuma toogal, ma toog jël place. Ba ma ñëwee, fekk naa fa ay tubaab ak gaa yëpp, xeet yëpp, gaa yi toog, ku ne di commandé, ñuy commandé, ñuy indi. Ma ñëw toog, mu jox ma menu bi, mu dem ñëw indi ndox teg, dem xaar ma pour ma commander, pour ma décider quoi. Léegi su ñëwee rek ma commandé. Mu ñëw, ma commandé li nekk ci menu bi yëpp. Barki Alxuraani Karim, lépp lu ma commandé, ndaw si ne ma jeex na. Déglu leen baax la ma leen wax, pour wan la Sénégalais yi soxor gi ñu soxore seen mbokk Sénégalais, c'est extraordinaire. Man ñaanu ma la, lebu nu ma la, saraxuma la, sama xaalis laa yor, liggéey, dagg sama billet, ñëw pour lekk, pour fay. Lu ma laal, mënuma jeex na. Ma ne ceebu jën, mënuma ceebu jën jeex na. Suppu kànja, suppu kànja amul. Ma en fait mun ma jeex na sànq. Barki Alxuraan, fi ma toog am na ñu ma jàkkaarloo yoo xam ne ñi ngi commandé, ñu ngi koy bind. Su fekkonte ne li ma commandé yëpp dafa jeex, kon ñoom ñu toog sama wet, ma leen di dégg, duñ ko commandé, ñu indi leen ko. Je vais citer le nom du restaurant, du ma ko nëbb, dama koy wax. Dañu ma discriminer jour boobu. Discrimination laa fa dund. Sama propre mbokk sénégalais moo ma ko def. Ñëw dugg pour commander lu ma lekk, lu ma laal ñu ne ma lii la, lu ma laal ñu ne ma amul, lu ma laal ñu ma am. Fan laa mujjee? Gars yi Sénégalais ñoo soxor. Li gën a bon ci menu bi lañ ma jox, muy ceebu keccax. Ceebu keccax bañul sax, bañul, parce que bëri na vitamine. Te man saa man awma problème boobu. Man Sénégal mosuma am plat boo xam ni, you know, seen dama ko doon bañ. Man lépp laay lekk, you feel me? Man ba ma nekkee Sénégal, sama gars yi, man aw moon plat bu may bañ. Man lépp laay lekk. Am na nu muy demee sax, boolu añ bi maa ci mujjee jóg, damay maccaat, lépp laay def. Kon njóobeen bi moom bañul dara. Man séeréer laa, bañuma dara, lépp laay coow. Mais lu ma laal ci menu bi, ñu ne ma jeex na. Lu ma commandé, ñu ne ma jeex na. Lu ma commandé, ñu ne ma jeex na. Te am na ñu toog sama kanam, ñii ay tubaab lañu, ñii ay étranger lañu. Li ma commandé la ñuy commandé. Man ñu ne ma jeex na, ñoom ñu indi leen ko. Ñu dem ba desul lu dul ceebu keccax. Ma ne ceebu keccax nag, mënu ma am na. Ma ree, ma xam ne sërëb nañ ma bu yàgg. Pour ma wan ko ne rek ne ko man lijjantiwu ma yooyu, man dara safu ma. Man ko indil ceebu keccax, parce que su ma geddoon génn dem, mun naa ne dañuy kontaan, dañuy am lu ñu bëgg, parce que dañ may humilier. Ma commandé ceebu keccax bi. Ceebu keccax bi ñëw, ma lekk ba pare, ma fay ko sama xaalis, génn dem. Mais jour boobu noonu, même bien avant may commandé, wax naa ko ndaw si, parce que man nit laa koo xamante ne sama yoon nekku ci. Man bu ma amee lu ma metti, dama koy wax. Jour boobu noonu, ba mu duggee ci restaurant bi, wax naa ko Sénégalais bi, nee naa ko waa ji nii, kii soxor naa. Ndaw si ree. Barki Alxuraan, ndaw si xam na li xew, gis na waa ji regard bu ma jox. Ma ne ko: "Mais waa ji kii ku soxor la." Mun ma: "Ah grand, garaawul, ah kii de, ah pourtant amul problème de." Ma ne ko: "Mais kii yow xanaa da ngay mer rek." Xam nga man booy waagu ñaay laa, sama yoon nekku ci loolu. Ama jàkkaarloog moom carrément, ne ko: "Yow looy mer?" Barki Alxuraan, loolu laa ne ko: "Yow looy mer?"
Ay ñàngal rek bu ay client duggee ci restaurant, accueillir leen ak kanam bu souriante. Men nga gis ma di ñàngal sa kanam gi de ay yow. Non, laa ko waxee ndaw si, ndaw si ne ma pourtant amul problème de, xëy na moom noonu la mer rek, mais gars yi ñooy foog dafa mer, mais merul quoi. Mais man sentir naa mer boobu ci moom, daf ma gis rek comportement am changé directement. Te ci biir restaurant sénégalais lañ ma ko defee. Damay wax tur restaurant bi, le Baobab. Sama yoon nekku ci bu yaboo affaire bi jeopardize seen business, I don't care. Mais dañu ma discriminer en tant que sénégalais. Ñëw ma, ñaanu ma leen, lebu ma leen, sama xaalis laa di fay. Juste pour vous dire rek ne leen vidéo bi ngeen seetaan, sama gars yi, du surprise ci diaspora bi, parce que lii moo fi am depuis pas mal de temps. Dégg ngeen booy jaar ci frontière bi, yàgguñu fi, ñu ngi koy kaas. Ñu ci bëri si ñoom ñi ngi naan sénégalais dañoo soxor, te loolu c'est la vérité, c'est la vérité. Bëggantewuñu fii. Xam lan moo fi am? Soxorante, jalousie. Pour vous dire ne leen bëggantewuñu. Gis ngeen bis bu la Yàlla dimbalee nga nekk ci dëkk bi, amoo ay këyit, ngay waajam ay këyit, soit ngay waajam marié, you know what I'm saying, bu dee góor nga, ngay waajam jabaru américaine, bu dee jigéen nga, ngay waajam jëkkëru américain. Mais gis nga bu la Yàlla nattoo ba nga jaxasoog sénégalais yi, man maa la ko wax, sa këyit yooyu doo ci jot. Ñoom sénégalais ñoom seen bopp, ñoom ñooy tas sa mariage, ñoom ñoo yàq sa sëy. Surtout bu ñu xamee ni yaa ngi waaj a dugal këyit yi, ndaw si wala waa ji mi ngi la koy waaj a jox. Non booy, mariage du am, je vous jure, mariage du am. Li ñuy njëkk essayé mooy dañ la yóbbu ci sëriñ si, parce que boobu mooy seen première option, parce que gëmuñu Yàlla. Sénégalais bu la bëggee yàqal, daf lay njëkk sëriñtu. Su la jéemee sëriñtu sottiwul, ci lay nag jaar pour gor say tànk. Buñ la jéemee sëriñtu sottiwul, pour ñu jàpp ndaw si wala waa ji day yomb, parce que kooku du sénégalais, du africain, takkul naanu diwul, gëmu ko. Billaay wallaay taala, lii moo fi am. Dañ lay liggéey. Man maa la ko, sooy waaj a dugal say këyit, bu fekkonte ne xam nga ay sénégalais, bu leen ko annoncé. Lijjanti sa bopp ba say këyit génn, ñu door ko yëg. Bis buñ ko yëgee, say këyit doo ci jot, barki Alxuraan doo ci jot. Man mii di wax ak yéen, sama gars yi, dëkk bii ma nekk fii Washington, xoolal, man xam naa fi un sénégalais boo xam ne mës na def benn mbokk sénégalais lu ñaaw. Moom ak mbokk sénégalais ñoo amoon problème. Fekk boobu waa jooju mu amul woon problème, waa ji amul woon ay këyit, amul woon ay papier. Mu jël téléphone am woote liggéeyukaay waa ji, ne leen jëmm ji di fa liggéey. Ñu ne ko waa, mu ne tuddul noonu, nii la tudd. Ne leen amul ay këyit, këyitu jàmbur lay liggéey. Un sénégalais moo ko def mbokk sénégalais fii Amérique. Moo jël téléphone am woote ci liggéeykaay jàmbur, ne leen diw tuddul noonu, këyitu jàmbur lay liggéey. Pour vous dire ne leen li gars yi di wax, c'est la réalité. Moo tax ndaw si, il n'a pas compris pourquoi jigéen sénégalais bu ñu gisee gën di leen xeeb, parce que c'est la vérité. Dañ koy wax, c'est la vérité. Dañu soxor, soxorante bi fi nekk, c'est inadmissible. Il y a trop de jalousie dans ce pays entre les Africains quoi. Man Choumi du ma leen ko nëbb de, su ma génnoon fii léegi di dem supermarché bi, su ma gisee ni sénégalais nga sax, xoolal, du ma la sax bëgg nuyu. Man du ma làqanteeg yow wolof. Mën nga taxaw nii may làq wolof, ngay làq wolof nii, ma mel ni dégguma ko. Mën nga ma jaawale beneen xeet, foo ni man du ma sénégalais, te li ngay wax lépp xam naa ko, parce que man maa bëggul dugganteeg ñoom. Jikko yi salte lañ yor. Soxna si, bu fekkee yaa ngi seetaan vidéo bi, Choumi daf la bëggoon wax ne la loolu bu mu doon surprise ci yow, parce que c'est la vérité. Fii jalousie bi fi nekk, non, c'est inexplicable man, c'est inexplicable. Ñëwuma sax ci chaîne bi, xam nga, pour dund, pour nettali leen man sama jaar-jaar ak sénégalais yi, parce que day mel ni c'est un peu personnel. Mais dama ñëw uniquement rek, you know what I'm saying, pour apporter sama propre opinion situation bi, pour wan leen ne leen loolu c'est la réalité. Moo tax gis ngeen booy jaar ci Nicaragua bi, ñaata yoon ngeen leen di dégg booy ñi fi fekk naan leen ay waay ñoom ñoo ñu yàqal dëkk bi sax. Waay kenn moomu ko de, fii Amérique la, dëkk bi kenn moomu ko. Na leen bàyyi di soxore nit ñi. Nga ñëw ci dëkk bi, am fi nationalité, am fi doom, am fi kër, taxul nga doon américain fii ci dëkk bi. Fii ba àdduna yi tukki, dañ lay xoolee comme un immigré, même boo yoree seen kayit. Kon ñoom lijjantiwuñu loolu. Mais ñun africains rek ngay gis ñun ñu dem dëkk jàmbur di fier pour am fay kayit, te ñoom américains yi ñoom bëgguñu immigré fenn. Ndeysaan, ñoom Bëgguñu immigré fenn, mais ak ñoo yaatu xool. Ku ñëw seen dëkk, ñu ibbil la seen buntu, jël la, jox la liggéey, di la fay, ngay dund sa njaboot, du yónnee Afrique te duñu mës a kaas. Mais ñun Africains yi, ñun rek ñoo yor jikko tilim yooyu. Da ngay ñëw ci réew mi, ma ñëw ci réew mi, ñi daje fi, nga ñëw pour wut, ma ñëw pour wut, nga bëgg ma xañ sama wërsëg. Ça, c'est la vérité. Loolu moo fi nekk. Mais nag sama gars yi, du ma leen ko nëbb, li ñu ma defoon ci restaurant boobu mënu ma ko fàtte quoi, parce que dafa ma travailler psychologiquement. You know what I'm saying? Jour bi ma fa jugee ci laa xam ni Sénégalais du mbokk. Sama mbokk Sénégalais moo ma discriminé. Dañ ma discriminé ci restaurant boobu. Discrimination laa fa dund. Discrimination bu leer laa fa dund. Dañ maa gis ma ñëw ak sama valise, pour ñoom Sénégal laa jógee direct ñëw wàcc bees laa. Ma liggéey, fayeeku sama xaalis bu weex tàll, dagg sama billet, fu confortable laa toog, wàcc New York, jël sama hôtel pour 2 jours, fay lépp en avance, ñëw yor sama ceng bu weex tàll di fay sama xaalis. Mayoo ma, saraxoo ma, naan nag may saraxe. Ñaanu ma la, lebu ma la, saraxu ma la, sama xaalis laa yor di fay. Malheureusement nag, c'est ça la mentalité des, you know what I'm saying, des Africains ici quoi, bitim réew bi. You know what I'm saying? Pour bëgg wax Sénégalais yi ne la daal, ku fi bëgg am jàmm fii ci réew mi, su fekkente ni tu es en couple, nekkal ak ki nga nekkal en couple, jàpp sa ñàmbur. Su fekkente ne bëgg nga fi am jàmm, bul dem ci këru kenn, bu kenn ñëw sa kër. Man mii di wax ak yow rek, tout récemment dund naa ko fi ci dëkk bi. Depuis très longtemps ma doon communiquer ak un Sénégalais. Ndekete Sénégalais boobu ma doon communiquer ak moom, lu ñu doon waxtaanee maak moom yëpp, samay secret yu bëri, dafa doon woote ñeneen Sénégalais yoo xam ne samay noonu lañ, di leen ko wax. Tout récemment laa ko yëg. Pour wan la rek ne leen duñ ay nit ñu baax. Man xam naa ne man baaxuma man, mais man j'en suis sûr et certain que ni Sénégalais yi ñu ci bëri si ñoom duñu ay nit ñu baax. Man loolu xam naa ko. Ku fi dund confort, nga am fi jàmm ak salaam, yor sa kër, liggéey sa kër wala supermarché sa kër, ngay dund jàmm, dundal sa jàmm. Bul jël kenn di ko boole sa vie soo bëggee am jàmm, soo bëggee mucc. Mais saa waay, su ma leen bëggee wax dëgg, li nekk Amérique fii, xaw ma leen ndax même chose moo nekk Europe yooyu de, ay France ak Italie yooyu de, mais fii Amérique fii, li fi nekk fii dafa ëpp sax di wax ci soxorante entre nit ñu ñuul ñi, surtout nag ñun les Sénégalais. Non, beneen affaire la. Waaw, Choumi TV daal say sama gars yi, dama génnoon rek pour wax ci ne leen sincèrement affaire bi man vraiment daal jaaxal dama quoi. You know, lan moo waral nga ne ci dëkk bi, ma ne ci dëkk bi, nga ñëw pour wut si, ma ñëw pour wut si, nga ne danga ma koy soxore? Sincèrement, j'arrive pas à comprendre, man. Man ma comprendre lan moo waral lool, pourquoi toutes ces méchancetés là. Waaw, Choumi TV daal sama gars yi, mi ngi noonu. Ma bëggoon nag, xam nga, yéen ñiy seetaan, ngeen bindal ma seen commentaire suuf sama gars yi, wax ma lan ngeen xalaat situation bi. Non, man moom j'en suis sûr et certain que ni am na ci ñu bëri ci yéen ñoo xamante ni dund ngeen ko, soit ngeen dund ko fii Amérique wala ngeen dund ko Europe, je sais pas nag, ku ci nekk sa situation yaa ko xam. Waaw, mais daal sama gars yi, bindal leen ma seen histoire ci commentaire bu fekkee mës ngeen ko vivre. You know what I'm saying? Mais dama bëggoon wax ndaw si rek ne ko loolu bu mu la jaaxal, lu existe la. Choumi TV di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo. Peace and love.